Di am mbégte di bokk yow fii tey, mën nañ nga dikkaat tuuti si li nga xam ne mooy sa teewaay fii ci tribunal?
Non, man nag dafa am lu ma doon lijjanti fii, leneen lu bokkut ak loolu. Mais quand même doon naa def pour dañ kumpa xool li fi nekk ak ni mu daan dem, parce que dafa am lu daan am fii. Ñu ko daan jàngat. Tey bu leneen amee dañuy xool, mais gis nañ fii gisuñu alkaati yi tey di dàq nit ñi wala di nangam. Loolu lan la léegi?
Caméra ya.
Maanaam alkaati yi ñu gisuñu tey nit ñi daan dem, maanaam affaire bi strict ba nga xam ne nii boo bëggee dugg ñun ñii rek dañu daan gaw.
Gars yi nañ Gars yi nañ xool caméra yi.
Dañu daan gaw fii. Sécurité beeg ñëpp, maanaam duñ may nit ñi jàmm ak yu demee noonu. Loolu da ngay gis ne kon man dama jàpp ne ku ne war nañ ko mën a àtte fii, du tey justice dox ni mu war a doxee, nit ñi vaquer à leur occupation, voilà, wala préoccupation. Xam nga beneen bi nag mooy loo xam ne amagut rupture, mooy fii moom wax dëgg Yàlla am gàcce la en plein ville, rawatina palais de la justice, naaj wi di tàng fii te amul verdure. Xoolal fii ba ca station bi, ñun ñu dëkk fii, tribunal bi dafa waroon a nekk kaaraange ci ñun, mais amuñ ko. Tey fii état mënoon na ko jël réquisitionné ko, maanaam même bu dee nit ko moom ñu delloo la, def fi verdure, def fi ay garab, jardin bu kii, def fi ay foo xam ne bu ngeen ñëwee fi du ngeen am jafe-jafe, parce que lii baaxul ci doomu aadama. Naaj wu tàng wi ngeen nekk, yéen a ngi koy liggéey malgré yéen. Loolu noonu condition yu bon la yoo xam ne nii le pouvoir en place ak agis yi ñuy def, maanaam tey lël bi ñuy def bokk ci justice ak yooyu, loolu war na ci bokkaale condition yi nga xam ne moom la sénégalais bi ki ñuy àq àtte dafa am àq ak yelleef, mais ñi fiy ñëw tamit te war fee ñëw it dañu am àq ak yelleef. Les journalistes yi fii ñëw tamit conditions yi ñuy teg, parce que xoolal naaju tàng fii ngeen exposé nii, loolu baaxut. Te nit ñi bu ñu feebaree di wàllante jàngoro day continuer di comme lépp looy def lu jàngoro luy dàq jàngoro da nga koy indi. Ma doog a ñëw nag ci beneen kii bi mooy li waral mbir mi Ali Kala ji. Dèjà li waa ji def nii, ku ko xawaan a def lu ni jege instruction lañ lay yóbbu.
Moom Bah Diakhaté.
Commencer par Ouleye Mané, da nga koy fàtte. Wala Ndeye Khady, déedéet, Ndeye Khady bële Dieng, ki sant Dieng te doon way rakku kii bi, waay ki waxoon Macky Sall meex sedd rey ba gars yi naan unku Ami Collé woo Ami Collé Dieng ak yu demee noonu. Xalaatal lan moo leen daloon ci lu dul lii. Tey da ngay dégg maanaam beneen boor bi di wax naan wala affaire droit kii naan nangam nangam, mais ku leen ci laaj ne leen ko, mais sëñ bi est-ce que li ñu wax waa ji buñ ko waxoon sa way jur bu góor rek taxaw xool rek lu réaction, kenn ku ci nangu ñu wax ko sa way jur bu góor amul. Opposé d'accord, gis nga li gën a am sens mooy su fekkee ne da ngay doog a jóge ci nguur, nit ñi dañ la jéppi wala ñu ñàkk ànd ak yow, parce que bu fekkoon ne li nga leen jox wóolu nañ ko ba mu neex, da ngay dolliwaat Amadou Ba, kon doo fi jëlee APR di fi teg Pastef. Kon am na lu nit ñi d'accord ak yow, li nit ñi d'accord ak yow pour nga régler ko faaw nga jël temps. Man APR dama gis ne ñoom defuñu seen déy wala defuñu seen benn dugg ruqus mën a kan pour xam ñoom ñooy kan, lan moo tax askan wi xañ leen wala lan moo tax askan wi jox leen. Mbir mi du opposé pour opposer, du wax pour wax. Buñ la nee waxal lan ngay wax, maanaam buñ la nee waxal injustice est-ce que moo fi am. Dégg naa Amadou Adama Fall sànq bi may ñëw mu naan waa li fi doon am mooy am kumba am nday ak kumba amul nday ba tey. Kon moom mi ngi nangu ne ñoom ñi ngi ci woon kumba am nday ak kumba amul nday.
D'accord, mais moom da cee yokk sax leneen, comme si que le premier ministre ak le président ñoom ñoo sàkku wala ñoom ñoo jox sax directive procureur pour mu jëli ki nga xam ne moom mooy Bah Diakhaté.
Waaye Déedéet, non, dane procureur daa waane. Nee na gisuñu Ousmane Sonko, maa ngi koy déglu nag, bul ko dugal, waxal ko li mu wax. Nee na procureur dafa waane.
Non, dama ne ko ndax procureur moom moo sàkku dem jëli ko ki nga xam ne moom mooy Bah Diakhaté, laajaat ko ndax ki nga xam ne moom mooy premier ministre Ousmane Sonko moo porte plainte ki nga xam ne moom mooy Bah Diakhaté.
Mu ne la?
Mu ne ma Ousmane Sonko moo porte plainte.
Non, waxut loolu.
Ce qu'il a dit.
Waaye maa ngi koy déedéet, waxut loolu, waxut loolu.
D'accord, allez-y.
Waxut loolu. Non, nit moom ak loo ko kii waxal ko li mu wax.
D'accord.
Nee na procureur dafa waane du Ousmane Sonko moo porte plainte wala moo nanga, man loolu laa dégg. Léegi nag moom bu waxee loolu ba pare taxaw foofu, moom wax ji te nit waraa wasaana ñi fi nekk kañ lañ fi nekk, amaguñu 2 weer ak loo leen mën a waxal tey ki nga fi bàyyi woon muy procureur de la république, ñoom dindi wuñ ko, moo fi nekk ba nëgëni. Fu baree bare direction yi ñu nommé, yi ñu nommé ci yenn direction yi dajagut tey ba nëgëni, mën nañ ne même appareil moo fi nekk tey, li doon dox ba nëgëni moom moo fi nekk di dox. Te gisu lenn moo ci am mooy ministre de la justice bi ñu am, ñun ñëpp xam nañ ne qui s'appelle procureur, ancien procureur Ousmane Diagne, nit mënu koo defloo lu mu gëmut wala lu mu jàpp ne du yoon. Ci Wàdd biñ ko koy def, Cheikh Tidiane Sy sax laay wax, parce que bu fekkoon ne ni mu naqaree Cheikh Tidiane Sy noonu la naqaree woon Wàdd, ba léegi day tëb. Mais tëbut, fi lañ ko bàyyi ba Macky Sall fekk ko fi. Bàyyil Barthélémy Dias mu lànk, jàppal Bara Gaye mu lànk, La preuve en est que biñ ko dindee lañ dem jàpp Bara Gaye. Li Bara Gaye waxoon ci jamonoy nu mu tuddati, Ousmane Diagne, ba ko koy jàppale jàpp ko.
Mhm.
Dañoo wàcce Ousmane Diagne, fal Bassirou Gueye, mu dem Mbàkke wax ko foofu. Les mêmes propos lañ ko woo jàpp ko. Kon ñi ñuy manipuler di leen defloo ñuy wax kaccet ci ñii, parce que nag nit ki jaar-jaar moo am solo. Réew mi nañ ko defar. Bu fekkee ne dëgg dafa jot, ñii nekkuñ ci dëgg, nañu taxaw ne nekkuñ ci dëgg. Bu fekkee da nga am nit koo xam ne nekkul ci dëgg te rendre le service, mën nga opposer, mën nga jël sa temps. Man tey doon naa xalaat yenn yi bu ko waa kër Bougane Gueye waxoon, wala Abdou Mbaye, wala ñoom Khalifa Sall, wala ñeneen ñeneen ñeneen, danaa ko nangu. Dund bi dafa seer, buñ koy wax damay nangu. Waa dund dafa seer, ku ko yokk? Waa justice amut, kumba am nday, kumba amul nday, ku ko fi indi?
Ñu fi nekkoon.
Kan moo ko fi indi? Ñi fi nekkoon. Léegi yow ñii boo leen waxee ne ah li fi am mi ngi feebar, mu ne la non, lii bu ma saanam instruction, yéen xam ngeen ci dara, xam ngeen fii nu mu daan mel, xam ngeen ne bu ngeen ma daan jël may taxaw fii léegi tey nit ñëw ne ma dara, bu ngeen ma saan di jël ñun dañuy raasaatu dem fee pour ngeen am kenn ci ñun day làqatu ci oto yi ngeen ko fay fekk. Xam ngeen conditions yi, ay témoin ngeen. Dafa am yoo xam bu ko nit dee xaabaabal di wax, parce que nag dëkk bi la ñuy defar, da ngeen ci am wàll, parce que gis nga seen tappale yi ñuy def dañ ko war a bàyyi, loolu mooy dëgg.
Taskatu xibaar balaa mu jot bii nii tam lu ne lay daj ci contrôle.
Waaw. Waaye dama ne ba fi mu ne nii contrôle yi lu ne lay daj, te yow wóor na la ne nam daan mel melatu ko léegi. Wax dëgg Yàlla am ak lu mu bon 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 léegi tane. Lenn daal laay wax mooy naaju tàng wii ñu leen yàggat weer moom lu war a dakk la.
D'accord, alors Nee na Bah Diakhaté bañ koy arrêté dafa waroon def live pour génn yenn sulli yenn mbóot yoo xam ne ni ci premier ministre la jëm, ñu xam ne kii buñ ko arrêté wul dina wax lu ëpp ci lu jëm ci premier ministre.
Voilà.
Jàpp nga ni looloo tax ñu arrêté ki nga xam ne moom mooy Bah Diakhaté, dafa xamal premier ministre?
Kon ñoom Ousmane Sonko leen gën a xarañ. Waaw, moom mi mën a xam ne léegi mu wax lu ëpp bañ jàpp. Kon moo leen gën a xarañ. Ousmane Sonko mi nga xam ne avant muy dugg kaso enregistré na ay vidéo yu mu teg këram, anticipé yëpp. Bu ñuy wax xarañ ba tey it kooku moo xarañ. Benn vidéo génn, beneen génn, li indiwaat jo président Diomaye ci biir mooy vidéo am yooyu. Kon opposé boo koy def da nga koy defee ak xel ak xalaat. Ñii amuñu maanaam ay militant alimentaire lañ. Gis nga bu doon dëgg tey bu ñu amee lenn lu ñuy wax mooy dañu war a régler seen parti bi ba nga xam ne tey danañ crédible ci kanamu askan wi. Au moins ñoom bala ñoo wax am na loo xam ne beneen opposition mënoon nañ cee jiitu, ñoom ñu toog. Abdoulaye Wade bi mu wàccee lan la wax gars yi? Est-ce que gisoon ngeen waa PDS tëb di acharné wu ci seen kaw wala nangam nangam? Lenn nag am na mooy anticiper. Xam nga ne léegi tey ñu dugg ci dossier yi am solo, nga xam ne yooyu dara mënu koo kii, ñu daal di fexe ba Bah Diakhaté njëkkantu wax lii mu wax comme ça gàkkal leen, mais mënul gàkkal mbir mi. Li ci mën a am mooy respecté nañ ay droit am. Man mii di wax ak yéen, pourtant man doone ma aw ma xamee ci administration bi de, doone ma aw ma xamee ci takk der, doone ma aw ma xamee ci procureur. Sama rak yaa matul weer, xale yooyu ñu jàpp ci Touba ñi doon def acte d'indiscipline te ñu doon dawal, ki doon dawal chauffeur boobu, est-ce que xam nga kenn ki doon dawal sama rakk la. Xam nga ñaata weer la jël? 3 weer ci loo xam ne infraction la, ak ñeneen ñoom àndaloon juróom ñi ci des ñu baleen. Biñ ma waxee xam nga lu ma leen wax? Mënu may dénoncer acte d'indiscipline ba pare ñëwaat di ko xeex parce que sama rakk la. Xam nga nit boo dëggoo da ngay fexe yow li ngay li nekk ci yow nga nangul ko ñëpp. Pourtant am naa fu ma ko waxee avant affaire bi yegg. Bu ma bokkoon ci waa APR pratique yi ñu doon def du yegg fii.
D'accord.
Biñ demee ba tëj ko ba pare, lan la ma suñu way wax dem grâce nag xanaa donc da nga taxaw pour ñu pour ñaan ko, parce que tabaski bii di ñëw nangam naam. Waaw, kooku mérité na grâce parce que dootu ko defati. Mais mag mu toog sa salon taxaw fekk gor nga xas ko ak la nga doon wax yow yéen ñii, su fekkoon dafa jël caméra ma nangul ko, fekk benn waay muy baane, maanaam muy def rapport ak moromam, mu filmé ko ba pare ñëw ne diw da ko doon def. Est-ce que xam nga ba léegi diffamé na waa ji? Maanaam diffamation du ay parce que da ngaa fenal waa ji wala fenal, mën na wax dëgg ba pare diffamation la. Faaw ñu wax liy dëgg. Xam nga ñaanal nit ki daal njëggal que ne dafa juum moo ëpp solo taxaw di ko xambu. Te moom it na def très attention ci avocat yi muy jël. Moom baax Maître El Hadji Diouf de maanaam moom laa gën a wóolu ci ñenn ñi, ndax ñenn ñi ba ñuy défendre Karim Wade gis nañ fañ mujje. Sa tuba yu noonu boo ko gisee sa xarit sol ko bay boo nga daw. Fii nag laa nekk nag, fii ma nekk nag, fii la ma Karim si fekk nag.
Ci transaction.
Voilà, transaction yi moom man foofu tamit li may dénoncé mooy la ma daan dénoncé mooy ñu jékki-jékki topp nit ñu ne voilà nangam génn ne ci nangam. Loolu fii lañ ko waroon a xamee tribunal. Foofu tamit il faut ñi nga xam ne enquêteurs yi faaw ñu professionnel, te loolu tamit manque de professionnalisme boobu ñoom lañ koy wax. Léegi nag problème bi tamit faaw tamit ñu góorgóorlu ba alkaati yi ñu leen di fay Payoor goo xam ne ni dana tax ñu gën a mën a sàmm seen ngor. Ba pare ñu mën a def même ay, pourquoi pas, ay fonds commun, parce que impôt tamit nii la woon. Il a fallu que am ñu am fit, am njàmbaar, ñëw taxaw ba taxawal syndicaliste di xaax seeni droit ba mën a jot ci fonds commun yi, ba mën a jaamu seen jaamu Yàlla ci seen liggéey, sàmm seen ngor. Parce que tamit journaliste boo xam ne tey mu mën a alkaati bu mën a am scoop, mën a ba am benn 200 000 boo xam ne bu ko joxee benn presse wala génne ko nangam mu am ko, mën na ko def pour loolu. Mais loolu manque de professionnalisme la, te buñ ko bëggee xam war nañoo xam fa mu nekk. Parce que dafa am loo xam ne ni warut génn. Garde à vue yi nañ koy xool niñ koy defe, defar conditions yi. Parce que la preuve mi ngi nii, ñi fi nekkoon di jaay doole tey, l'arroseur arrosé, la roue tourne, affaire baa ngi tourné, nekkuñu même en l'aise ci li ñuy nekk. Koo ci waxal, koo ci wax loolu, boo waxee nga ne ko waa, mais li bu ñu ko waxoon sa way juru góor, lu mu lay wax?
Alors ça balaa ngay dem, li ma la bëgg a laaj mooy naka suba incha Allah ki nga xam nag moo di président de la République war na amal li nga xam nag moo di dialogue national.
Day wayadi.
Ci ay xibaar ñu ngi leen xamal ni ñu bokk ci coalition Diomaye dañ leen daal di zappé ak tey ji li nga xam nag moo di FRAPP. Lan nga mën a leeral ci loolu?
Waaw, mais FRAPP, est-ce que dañoo zappé ensemble?
Déedéet.
Ku leen wax ne ensemble du ñu yebal Guy Marius. Man tey su ma doon woote ndaje boo xam ne ma gis Guy Marius mu ngi nekk ensemble comme député ba pare jiit bokk ci ñi jiite FRAPP.
Xoolal caméra yi.
Mais dem yo bokk ci ñi jiite FRAPP, mais tànn Guy Marius tey da ngay am d'une pierre deux coups. Beneen bi mooy nit ñi nañuy nangu, xam nga mbir mi du fës. Bu ma ci bokkul rek nangam ak nangam. Beneen bi, yow détenu politique, d'accord, mais depuis 2020 ak léegi jëluñ la nga taxaw tey di wax. Mais man boo ma doon woo tey détenu politique yi, ñu ne ma kenn lañ ciy tànn, ñi fi taxaw ñëpp, man tey sama xel day dem ci ne jël Ndongo Diop moo ma gënal jël ñeneen ñi, parce que am na lu nekk ci boppam lu nekkul ci ñeneen ñi. Beneen mooy warta mën a yem ci détenu politique yii nekk rek, même bu dee liñ leen tooñ bari na, mais depuis Mamadou Dia am na ñuñ tooñ te am na ñu fekke woon. Même Bouba Sinwa bii ñuy wax nii tey am na lu mu mën a indil, parce que problème bi du ay rek nit ki mas naa def lu bon wala nangam nangam. Wax jooju nga xam ne moom lay wax, wax jooju nga xam ne moom lay wax dafay amal njariñ ñi koy déglu, parce que du moom mooy jël décision, dafa ñëw day wax xalaatam. Kon nit ñi nañu wuutante. Gis nga li Pape Cheikh waxoon, ñu ne nee na naan ku ne naan mana su dul man du baax. Nit ki man Saa Wolof damay xam ne activiste la. Tey ñu jël ku mel ni tey Aliou Sané, ma ne représenté na ma. Damay jàpp ne détenu politique la, ñu jël benn Ndongo Diop wala benn Diop Taïf wala benn nit, ma ne représenté na ma. Surtout tamit ñi nga xam ne ñoo toppoon ci projet bi dañu war a am discipline tamit, parce que problème mooy président bu ko neexoon mu copte justice bi képp. Maa ngi dégg sax sànq Adama Fall di ko wax, mais loolu moo indi problème. Ñun problème bi ñu am nii yëpp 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 justice la, parce que y a des magistrats yu démissionné ci magistrature bu démissionné, ñoo ko waxal seen bopp. Kon tey suñuy jël réew mi di ko tëkk, surtout lu ci justice, dañ ko war a méngale ak suñuy baax, dañ ko war a méngale suñu mbattit, maanaam suñu culture, maanaam sénégalais bi ni muy xamee, ni muy dundee, pas justice à la française ñëw rek copier ko. Loolu nag du ay ñooñ justice képp ñoo ko war a def, war na am ay acteurs culturels, ay psychiatres, ay psychologue, sociologue ak yu demee noonu yëpp daf ci war a am ci biir.
Sa xool caméra yi.
War a am ay membre li ñuy wax ay historien, historien, pas n'importe quel historien, pas communicateur traditionnel, communicateur traditionnel. Y a des gens comme tel que Baye Mbaye Gueye Sylla wala nga ne Amadou Baxaw Diaw, ñi nga xam ne dañu xam suñu mbatit. Te noonu ci yeneen ethnie yi noonu nga fa mën a jëlee ñoo xam ne nii danañ xalaat, parce que am na histoire boo xam ne fi la ñu wutu. Xam nañu diggante Yacine Boubou ak ki ñuy wax Khady Ndiaye Sall, nekkoon benn juge boo xam ne na mu demee. Te loolu tey war nañ ko mën a tegaat ci jamono ne lu waraloon diggante Khady Ndiaye Sall, koo xam ne ab àttekat nga dema dem ba mu mujj ñu ray la, lu tax? Est-ce que outrepassé wut ay prérogatives am? Loolu yëpp loolu ci ñun la nekk. Faaw ñu jiital Sénégal yëpp dans son ensemble. Pas jarul nag nit ñi di bari, fu ci nekk war nga ma tànn benn, ñaar, ñett, mais nga tànn tànneef bu am njariñ. Te liste bi ñu tànn nee nañu provisoire la, maanaam loo xam ne du définitif. Léegi nag ci ngay xamee maanaam ñi yàkkam, xam nga te àdduna ñi ngi ko war a àndal. Gis nga projet bi bari nañu xeex, waaye am na ñoo xam ne seen bopp dongo leen taxoon ñuy xeex.
Saa balaa ngay génn ci liste bi, waa gouvernement waxoon nañ ni dafa senn.
Waaw.
Maanaam ñu defar liste bi dafa senn.
Waaw.
Laataa ñuy jël décision finale pour génnee lépp.
Voilà, non, loolu la, loolu mooy wax ji. Loolu ba tey gis nga loolu ci côté police bi may wax naan wala li fi senn wala feneen, enquête kat yi may wax li senn moo senn foofu. Yooyu tamit ay jukko la, xool ku ko sennal tamit ñu teg ko ay daan. Mais daal man ci justice li ma ci gën a xool mooy ñu xool couche bu nekk, parce que justice rek, juge yi tamit ay juge lañ, xam nañu droit, xam texte yi li mu wane wala naa. Mais est-ce que texte yi niru nañu ñun sénégalais yi?
Sa xool caméra yi.
Est-ce que tey nii ñuy waxee bu dee ci wàllu sëy ci justice la bokk, non? Mais da nga ko sañ nga ko takkee ci jàkka, sañ nga ko takkee ci àll ba, mais tribunal donc ko sañ a tas. Mais jigéen ñi ñu ngi souffrir ci loolu, parce que da ngay ñëw ma ne la may naa la baat, Nga ba noppi nga topp ba léegi nobel gi ma la noboon jeexul, ma lay topp wala ñu jote ma toppale bigamie. Mais yooyu y a des choses yoo xam ne dañ ko war a dëppale ak suñu mbatit culture. Maanaam mbir waruñu ko jël parce que ñun ak tubaab yi bokkuñu. Am na loo xam ne tubaab bi moo koy saj na koo wax wala nangam. Beneen bi, suñ société xooloo ni mu commencé di yàqoo. Maanaam te loolu maam Abdou Aziz Junior wax na ko avant mu dee ne société dafa mel dafa fissuré wu. Xale yi, mag ñi, paa yi ay kaymaa lañ, paa yi xale yi jubuñu, jigéen ñi góor ñi ne jigéen ñi gëmuñu dara, jigéen ñi ne ku boo naan góor baax na sa bàyyee tax. Mais société boobu mais ci yàqu la jëm. Ñu dem a dem ba léegi dañuy ñaax góor ñi bu leen wóolooti jigéen ñi bu leen leen takk. Jigéen ñi léegi bu ñu leen takkante lan la léegi ñoom sëy seen biir. Non non non, am na loo xam ne Occident toll na fa te ñu ngi koy préparé te mi ngi commencé di kii même beneen contenu média yi tey yenn kii yenn émission yi ñuy am animé dañu war a xool est-ce que dafay jariñ société bi wala ndax day yàq.
Alors
Mais kaay yàq sa bopp wala kaay weer sa bopp baaxul. Mais kaay wax li la naqari wala dénoncer injustice mën naa nekk. Mais tamit nañuy xool mbir mi ba nga xam ne li ciy génn day defar. Du ma ne nañ censurer benn émission, mais war nañu mën a woote waat émission yi kii koy def jël ay professionnel. Bu ñuy wax professionnel nag mooy koo xam ne ci wàllu Sénégal, maanaam africanité wala suñu réew ni mu mel ni mu war a dundee noonu ñu dundee ko, parce que duñu ay tubaab nag.
D'accord, merci ça.
Mën nga ñëw rapidement, dañoo gis ay activistes yoo xamante ne nii ñu ngi feneen génn di def ay vidéo di wax ay ñaawteef yi nga xamante ni jot nañ kaa def pour Ousmane Sonko toog ci mën a jël gouvernement bi. Léegi yow ñu bëri gis ne partage du gâteau dafa am, ndax daa am lu ñu ko digoon joxuñu ko ko moo waral mu génn di wax wala ndax leneen la?
Tënk naa ko sànq.
Est-ce que aussi ndax justice amul yoon, ndax justice amul si yoon si décision si parole yooyu nga xamante ne ni génn na ko wax?
Ah non, bien sûr, mais nag réew ma mu nekk nañ ko wax te dee ñoom dafa am yenn liberté yoo dafa am yu ñu leen may foofu. Boo xoolee pour Assane Diouf ñu andi ko fii pour andi ko d'accord, mais dañ ko fenal, dañ ko fenal giñ ko lu dul dëgg ba mu ñëw ñu doog koo sañ a teg. Te état warta fen, état warta fen. Assane Diouf ak lu mu mënoon a def waroon nga ko jaar dans les règles de l'art ba mu ñëw, mais waroo dem di ko fenal ne ko terroriste la pour andi ko. Loolu tamit loolu rek nga mën a defaat pour andi Ousmane Tounkara pour li mu wax ànd naa ci wala ànd.
Est-ce que tous les moyens sont bons pour tamit?
Déedéet, na tous les ñun nag ay ceddo lañu, ñun ay africain Ma ne déedéet, non non, dama non ankay, parce que li ëpp ci sénégalais yi su may wax mooy li ëpp ci sénégalais yi ni ñuy dundee mooy du tous les moyens sont bons, mooy ngor dafa am.
lañu. Gouvernement bi du
Ngor mooy doo fen, doo wuruj, même bu la dee xañ, parce que man li ma gëm mooy dëgg lum la mayut du la ko xañ, fen lum la xañut du la ko may, sakkanut. Waroo jot nangam pour am benn affaire. Mi ngi mel ni tey kon yow bonjour les dégâts, nit ki amul xaalis léegi kon moom li koy may xaalis na xëy dem agressé la. Est-ce que teg na ko ci dëgg? Pourtant moyen pour mu am xaalis mooy mu agressé la. Kon état warut a fen pour indi benn déporter benn kii am nu mu tuddee citoyen. Mais fii tamit dafa war a commencer tamit par le commencement. Tey lu ligne de défense waa APR lan la? Ah, est-ce que lu tee ñu jàpp Azoura? Problème bi mooy Azoura moom it dañ ko war a déglu pour xool ko ndax xelam yemb na wala yembut. Justice moo ko war a wax. Man ci ñi ko te tamit nag foofu tamit na war seede leen patriote yi tamit foofu. Parce que bi mu ko defee kenn àndu ceeg moom. Te ñu bëri dañ ko kii ba dañ mu plainte sax mujj na ci am. Mooy man def naa ko, mon frère Bamba Niass def na ko ba moom moo mujj gars yi dox ci jàmm ñu doog ko ba. Parce que fii nag xoolal projet bi ñi nga ñi ci ëpp maanaam justice moo leen animé, lu ci ëpp defar réew moo leen animé. Moo tax même bu nit jalgatee ci ñun, que ça soit muy Ousmane Tounkara, Azoura wala Maïmouna Bousso wala ku mu mën a nekk, da nga dégg ay patriote wala ñoo xam ne ñu ngi ci combat bi di ko dénoncé. Loolu moo amul woon ci APR. APR loo def tey ñëpp xam nañ ne Bah Diakhaté lii mu wax du dëgg du yoon. Kuñ ko waxoon sa baay du la neex, ku la ko ci laaj nee ko est-ce que bu ko waxoon sa baay ak ku ko mën a wax nag ci réew mi, ku défendre Azoura ci kii nu mu tuddati Bah Diakhaté ci réew mi ak ku mën a doon nee ko ndax buñ ko waxoon sa baay dana la neex.
D'accord.
Nit ki bu fekkee ne luñ la teg du la neex bu ci ànd. Ni nga xam ne noonu la waa Pastef def di dénoncer Azoura, lépp ci ñoom, ñoom buñ ko defoon Bah Diakhaté du yegg si fii. Dañ waxante dëgg quoi, dëgg rek moo fi nekk nag.